Mais aussi pour le compte du peuple sénégalais. Ñu doon waxtaan tey ci événement yi nga xam ne xew na fi fan yi ñu génn. Nga xam ne ci altine bi ñu génn ci la benn journal bu ñuy wax Financial Times publier benn article boo xam ne interprétation yi, en tout cas ni ñu ko percevoir fii pour la plupart ak relais yi mu am fii, dafa nekkoon ay interprétation yoo xam ne da doon ŋàññ li ñu tuddee les TRS, les total return swap, nga xam ne benn jumtukaay la rek boo xam ne réew yi dañ ci koy jëfandikoo, réew yi wala képp koo xam ne day wut xaalis da koy faral di jëfandikoo ci marché yi pour ñu lebal ko. Ñu profité waale ci fàttali lu bari ci Sénégal ni muy doxee, ci économie Sénégal fi mu toll, ci liggéey bi nga xam ne depuis 2024 ministère des Finances et du Budget mi ngi koy def jëmale ko ci naka la ñuy noddante situation économique, budgétaire ak financière réew mi depuis bi ñu ko fi fekkee, ak ginnaaw bi nga xamee ne audit sur la gestion des finances publiques wane na li mu wane woon, nga xam ne Sénégal dafa nekk réew boo xam ne borom dafa bo leb bor bu xaw a diis ci kawam, nga xam ne dox nañ lu yàgg, lenn ci bor bi sax taxutoon ñu xam ko, nga xam ñëpp xam ne lii boru Sénégal la. Bi loolu amee, ma fàttali économie bi ne pour 2025 ñu ngi xalaat taux de croissance de 7,8 %. Mu nekk taux de croissance boo xam ne wax dëgg Yàlla bu am solo la boo ko comparé ak taux de croissance fi mu toll ci àdduna bi ak fi mu toll ci pays UEMOA yi nga xam ne ñoom ñoo bokk langue bi. Ñu wane ne Sénégal aussi wàllum prix am nañ ci maîtrise. Taux d'inflation bi en termes de variation 0,8 %. Donc à l'instar des autres pays yi nga xam ne moom lañ bokkal kii, suñu taux de croissance nekk na taux de croissance bu oyof boo xam ne ak ni suñu économie di doxee méngoo na, te ñu ngi ci normes yi nga xam ne moom la UEMOA rëdd nekk lii kenn waru ko génn ci wàllu inflation. Ñu wane ne tamit engagement bi nga xam ne jëloon nañ ko bi audit finance publique yi jàllee, muy suñu déficit budgétaire, mooy li nga xam ne moo tegu ci mën-mën ci wàllu budget nga xam ne dañ koy lebi, danañ ko wàññi, jëlee ko ci 13,4 % du PIB ci atum 2024, yóbbu ko ci 7,8 % ci atum 2025, yóbbuwaat ko ci 5,3 % ci atum 2026 ak 3 % ci atum 2027. Trajectoire boobu nga xam ne rëdd nañ ko, ñu ngi ci. Tey lañ ci gën a nekk, ndax 2025 liñ ci bëggoon am nañ ci lu kay suñ jot. 2026 tamit organisé wu nañu, mettre nañu en place dispositif boo xam ne incha Allahu rabbi, adduna bi nag dafa tëradi, li gis nañ ni xew Iran ak Moyen-Orient, yooyu yëpp dana am jeexital ci suñu budget. Waaye ñun ñu ngi xoole bu baax a baax a baax li ñu naan, li tubaab naan veille, ngir bu amee lu nar a ñëw dal suñu kaw ci loo xam ne fooguñ ko woon mu jugee ci ni cours pétrole bi di évoluer, ñu mën a am nuñ ko noddante balaa muy ëppi loxo. Mécanisme yooyu yëpp mettre nañ ko en place di surveiller nag. Liggéey boobu suñu liggéey la, ñu ngi ciy góorgóorlu, équipe yëpp organisé nañ pour def ko. Loolu moom moo nekkoon par rapport à la stratégie de croissance, à la stratégie de consolidation budgétaire. Li ci topp nag mooy coow li nga xam ne génn na fi fan yi ci journal boobu ñuy wax Financial Times, nga xam ne benn journal anglais la bu publier ci Sénégal, ci benn ci mécanisme yi ñuy utiliser, ci yoon yi ñuy jaar ngir ut xaalis bitim réew. Ñu gis ne Financial Times journal bu am solo la, ndax c'est pas que dañuy critiquer Sénégal rek que après da ngay remettre en cause la crédibilité d'un journal, crédibilité boo xam ne daf ko construire ci lu yàgg. Dañ ne journal bi def na ay commentaire am, am na lu ko lu lënt ci moom. Ñun nag danañu leeral bu baax ba képp kuy déglu xam ni ñu def lan la. Dañoo nekk nag ci domaine bu xaw a compliqué tuuti, bu xaw a complexe, bu am bu laaj lu ñu naan ingénierie yi ci wàllu utum xaalis. Ñu di ko jéem a def nag nu mu gën a muccee ayib. Waaye TRS, li ñu tuddee TRS noonu, muy instrument boobu nga xam ne ŋàññi nañ ko, du dara lu dul nga nekk réew moo xam ne sa bor diis na ci yow, nga nekk réew moo xam ne ñi agence notation yi wàññi nañ seen note ne kii kat moom lebal ko xaalis taxut mu wóor lool. Ba àdduna bi ñu bari ñu la daan lebal lebalatuñ la, ñu bari ñu la daan gunge ci ay projet ñu taxaw ne ah, comme fi nga toll kat ba FMI arrêté na programme bi nga amoon, ñu dañuy taxaw xaar xool fu wànnent di mujjee ki gëtam, xool yow fooy mujjee ak sa bor bi. Nga am ay exigence yoo xam ne bis bu set da nga ko war a régler, ay engagement yoo am ak ay partenaires, nga war a trouver li ñu naan liquidité, nga war a trouver xaalis bokket boo mën a fayee say bor, fay ñi nga amal engagement yépp. Nga toll foofu, montant boobu yaatu lool, toll ci 5,000 milliards ak 700 ci franc CFA. Nga war a uti xaalis, desewu la lu dul nag marché bi nga xam ne yaa ngi ko bokk ak Côte d'Ivoire, bokk ko ak Bénin, bokk ko ak Guinée-Bissau ak yeneen pays yi composé kii yëpp. Huit pays lañu, Sénégal mooy huit nekk. Boo jëlee Sénégal boole ko ci muy huit, nga war a bokk ak ñoom marché bi. Il faut nga xalaat nag ay stratégie yoo xam ne mën nga koo def ba loolu ngeen di séddoo, nga xam ne yow am nga ci cër bu loo ci soxla lu bari, nga bañ a ñëw rek nekk kuy consommer, nga fexe ba bay andi loo xam ne day yaatal loolu ngeen war a séddoo.
Loolu dañu trouvé benn mécanisme bu ñuy tuddee TRS, nga xam ne da ngay dem nga waxtaan ak partenaire bi, nga ne ko: "Ah, ñëwal Sénégal nga lebal ma xaalis. Man nag mënuma koo leb ci sa monnaie, dollar la wala euro, damaa bëgg nga lebal ma ko ci CFA." Yow yaa ngi koy laaj fi mu nekk nii loo xam ne daanaka xaw naa am tuuti jafe-jafe. Yow da ngay laaj ba pare, li nga laaj da nga ko bëgg ci condition yi nga ko bëggee. Yow mu ne la: "Ah, man de man ay dollar laa yor wala ay euro." Léegi nga war ko rëddal yoon boo changé xaalis boobu def ko CFA, nga daal di tànn ci zone bi nga xam ne mooy sur pays yi nga xam ne ñoo composé UEMOA, nga tànn fa ay banque. Ci suñu cas ñun ñaari banque lañ tànnoon yoo xam ne dañ ne ko léegi da ngay jaarale sa xaalis ci banque bi. Bis boo ko fi déposé, mu nekk euro wala mu nekk dollar, banque centrale ak mécanisme yi mettre en place dinañ ko mën a jël def ko muy CFA, ñu jox ko banque yooyu. Banque yooyu utiliser xaalis bi jënd ci li ñuy tudd les titres publics. Mooy titre public bëri na ay forme, ay bon du trésor, ay obligation, waaye cas bii nii jënd ci ay obligation, obligation yoo xam ne da nga koy dajale ci benn panier. Panier bi moom ngay joxaat ki nga xam ne moom moo lay lebal xaalis boobu. Donc moom jox na la ay dollar wala jox na la ay euro, ñu soppi ko def ko CFA, jënd ci panier yi, moom mu téye ay panier. Mu ne la: "Waaw, mais panier bi ma jënd tey mën naa jar 100. Lan moo may wax ne suba marché bi du évoluer, condition marché bi du évoluer ba li doon jar 100 di jar 50 wala muy jar 40?" Nga ne ko: "Loolu dinaa ci ut pexe." Pexe bi ma la ciy andi mooy d'abord marché, suñu marché amul fluctuation ci ni ñuy doxee la, ndax suñu banque centrale dafa am nu mu tëddee, suñu politique monétaire am nu muy doxee, te ci marché UEMOA bi tamit taux yi ni muy doxee ci suñu réew ak ñun décision yi ñu jël, engagement politique yi ñu jël, amu fi dara loo xam ne dana mën a nasaxal panier boobu nga xam ne yow jënd nga ko. Mu ne: "Ah, kon nag baax na. Léegi nag su ma waree delloo sama xaalis, boo ma waree rembourser jox ma CFA, naka laay fexe ba jotaat ko ci dollar wala ci euro?" Nga utal ko pexe ne ko nga defee bi ngay dugal xaalis bi, niñ ko doxalee woon noonu lañ koy doxalaatee. Da ngay jël, dañuy jël CFA bi defaat ko ci banque yooyu, banque ak banque centrale ak couverture bi, ñu transformé ko en devise. Devise bi mu duggee, su ko defee xaalis bi mën a dellu sa dëkk. Mu gis ne moom kon risque yi nga xam ne jàppoon na ko ci opération bu mel nii, am nañ ci ay solution, mu nangu ànd ak yow ci opération bu mel noonu. TRS du dara lu dul lii nga xam ne da nga nekk ci contexte boo xam ne boo ko deful sa réew taxaw, boo trouvé wul ay solution ci doxal sa réew day taxaw. Nga def ko jamono ji nga koy def, taux d'intérêt boo lebee 100 ci marché internationaux yi, 12 ngay joxe intérêt. Yow mécanisme bi ni nga ko mettre en place ba annihiler ba li nga xam ne moo nekkoon ay li ñuy ragal lépp nga teggi ko. Loolu andi taux d'intérêt bi nekk 100 booy jël ngay fay 7. Waa ji loolu nga ñu gagné diggante 12 ak 7, muy 5 point de pourcentage. Loolu rek économie bu toll ci 36 milliards la ñu jural ci année 2025. Loolu kay man dama yaakaar ne Sénégalais dañu ci waroon a tàccu, sant ci bu baax, ba pare encouragé ñi nga xam ne ñooy def liggéey boobu, ndax ñëpp dañu doon wax ne réew mi kat jàppale bi bariwul, waaye ministère des Finances et du Budget ak gouvernement bi ci njiital Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye, nga xam ne wax dëgg ñoo ñu jàppale ci liggéey boobu, ndax fépp fu ñu fiy dem dañ ciy waxtaan ak ñoom, ñu jiituñu fa, préparé ñu terrain bi, ba ñun bu ñu demee waxtaan bi mën a yomb, ba ñooñu mën ñoo déglu ñu convaincre leen, ñu nangu ànd ak ñun ak ñu ànd ak ñun ci Sénégal wala ci sous région bi, andi seen xaalis bañ mën a fay li nga xam ne mooy bor bi, fay yenn ci dépenses yi nga xam ne ci hôpitaux yi la jëm, yenn yi ci armée bi, yenn yi jëm ci école yi, ci université yi ak ñoom i seen. Loolu nag su amee dañ ci war a sant, xool naka lañ ko war a dëgërale, waaye kenn warul liggéey ci loo xam ne day nasaxal loolu, jël ay tuuma yu tegul fenn di ko teg ci deru. Bu dee ñun garaawul, ndax ñun dañoo yor mission boo xam ne sénégalais ñoo ñu ko dénk. Kon sénégalais yépp am nañ sañ-sañu li ñuy def ñu critiquer ñu ci, te critique boobu du ñàkk, même bu fekkee ne lu ko lal sax du lu rafet wala lu baax, du ñàkk ñu dégg ci loo xam ne mën nañu dimbale ba bu ëllëgee ñu amélioré, gën a defar liggéey bi nga xam ne ñun moom la ñuy def. Waaye nga jël ko teg ko ci koo xam ne ma nga fa mu nekk, wax dëgg Yàlla amaana sax soxlawu la woon, boo fa demutoon amaana sax du xam ne yow existé nga. Mu jël la mu yor, te am na ci ñoo xam ne la ñu yor ci kenn xamu nu mu toll. Adduna bépp fi mu nekk nii fa lañ jëm ñu leen di dimbale. Amérique fa la jëm, réew tubaab yi, français koo ci jëpp ñoom fa lañ jëm ngir ñu noddanti leen, ngir ñu dimbale leen. Ñun ñu fexe ba jéem a am ak ñoom ay rapport, jéem a leen convaincre, tegal leen ay conditions yoo xam ne dana tax ñu mën a ñëw wuy suñu fii ci Sénégal, andi fi ay milliards yu baree bari. Ndax ci 2025 bi dégg nga li ma leen wax, 721 milliards ñooñu def nañ ko ci suñu réew. Ñu aménager leen ay conditions yoo xam ne nag bu ñu demoon fenn di ko uti ci marché bi, dana loolu danañ ci teg 36 milliards. Loolu ñooñu dañ leen war a ormal te bañ a jël lenn loo xamante ne nii teguwut fenn. Wax dëgg Yàlla du dëgg, amul bopp, amul genn, nga jël ko teg ko seen kaw ba mën a jur bu ëllëgee cooleeg yooyu ñu naan: "Ah, ñun kat dañu dugg ci loo xamante ni xamuñu lu ne lii doon na ci jure." Te ñun bi ñu koy def, réew mi dañ xalaat ne dafa nekk ci jafe-jafe, te mu nekk suñu partenaire, ñu war a ànd ak moom gunge ko.
Loolu tamit nekk lu jar a bàyyi xel, loo xam ne képp koo xam ne Sénégal ñor na la, te li ngay wax da nga ko wax ngir lu nu mu gën a baaxee, nga xam ne njuumte amoon na ci. Waaye bu ci njuumte amee it, waroo jël lenn li di ko teg ci deru koo xam ne yoonam nekku ci, ba nga ci wax loo xam ne mën na tax bu ëllëgee bu ñu ko soxlaa mu téye loxoom ne man kat lii dootuma fekk ci di leen dimbale. Loolu lenn la ci li ma bëggoon a wax, leeral mécanisme TRS mooy lan, ndax coow li bari na nit ñi. Sénégal moom, xam naa ne wax sa xalaat ak avis d'expert tax na nit ñëpp dañuy wax ci sujet yëpp, fekk ne am na ci sujet yoo xam ne wax dëgg Yàlla laaj na boo ciy wax nga xam ko wala nga laaj ku ko xam, bañ cee def ay njuumte yoo xam ne mën nañu yàqal lu ëpp lu ñuy foog. Léegi nag ma ñëw ci question yi nga xam ne posé nañ ko fi. Question bi ci njëkk, Bamba Gueye moo laajte, mu ne bor bi ñu koy leb, ndax dëppoo woon nañ ci ak Assemblée nationale ba mu validé ko? Ma koy tontu tontu bu leer, ma ne ko amul sax werante, bor bi mi ngi ci plan de financement 2025 bi nga xam ne Assemblée nationale voté na ko, validé ko. Bi mu ko voté, validé ko, besoin de financement bi toll ci 5000 milliards ak juróom-ñaar téeméer. Ñu xool ñu ne lu montant bi bari na, dañ koy tas pàcc par pàcc. Ñu ne lii nii lañ koy utee, lii nii nee lañ koy utee, lii nag TRS yii nii ma tudd léegi moom ci la ñuy jaar pour am ko. Nga xam ne bi ñu ci jaaree ci 5700 milliards yooyu, 721 milliards dogal Yàlla dogal na ne mën mujj nañ ko cee am. Kon tontu boobu yaakaar naa ne leer na. Kon Assemblée nationale amuñu ak moom benn réeroo ci loolu. Boo demee ci loi de finance yi, muy loi de finance initiale, loi de finance rectificative numéro 1 ak loi de finance rectificative numéro 2, da nga fa fekk montant yi ñu prévoir ko ci besoin de financement bi. Deuxième question, Youssouf Sané moo ko laaj, mu ne risque yi nekk ci nga xam ne ci opération bi nga xam ne def nañ ko muy TRS. Ma ne ko risque moom ci lépp la am. Nit ku tëdd këram di nelaw sax am na ay risque, rawatina booy ut xaalis ci ay marché ngeen di jëflante, xaalis bi mën a di changer ci jamono ju nekk, di soppeeku. Bu nekkee euro, euro sax moom ak franc CFA gën na stable, waaye mën na nekk ci dollar, nga xam ne dollar moom dafa am ci yu mu aju, yooyu day am. Waaye bu ñu xoolee situation Sénégal, bokk bi mu bokk ci espace UEMOA, nga xam ne dañ ko bokk ak yeneen juróom-ñaari réew, ñu organiser wu, am organisation bu mucc ayib, am politique monétaire boo xam ne benn banque centrale moo ko téye di ko doxal, muy politique monétaire bu organisé. Ku ci am sa xalaat am, mën nga ci am xalaat, waaye ci niñ ko téyee, niñ ko organisé, nekkul politique monétaire boo xam ne day agir ci ay volatilité des taux des politiques monétaires wala des taux d'intérêt. Loolu ci luy wàññi risques yi la. Ñu amaat beneen instrument muy UEMOA titre, nga xam ne ba tey banque centrale moo ko, benn pàcc banque centrale la pour xool marché bi ni muy organiser woo, nu muy doxee, ñu organiser ko ba yenn yi mën a bañ a am. Loolu nag jural ñu njëriñ lu baree bari bari bari, mooy ne dafa réduire la volatilité ci wàllu taux d'intérêt yi ak yeneen conditions yoo xam ne mën na agir ci valeur u titre yi nga xam ne partenaire bi ñëw si suñu zone bi da koy jënd. Conditions yooyu moo tax ñu ne les risques n'étant pas nuls, donte risques yi duñu wax ne amul à 100 %, waaye risques yi néew na néewaay goo xam ne ñun mën nañoo joxe suñu loxo ne danañu organiser wu ba risques yi partenaire bi di ragal du ko fi fekk. Conditions yooyu nag yëpp dajale woon nañ ko ba moo loolu moo waral partenaire bi mën a ñëw andi xaalisam te joxewuñ ci benn bien nag. Am na ñu ne dañoo jël ay biens yoo xam ne dañ ko gagé. Amul benn bien état du Sénégal boo xam ne gagé nañ ko, amul. Am na lu ñuy wax appel de marge, ndax partenaire bi bu fekkee wax nga ko ba convaincre, mu ne waaye nee nga risque amul, waaye bu risque amee nu muy demee? Nga ne ko bu risque amee, la muy dindi ci sa valeur, mën naa la ko, danaa la ko delloo. Loolu moo fi am, mécanisme boobu moo fi am, te loolu xel mën na ko nangu, ndax nit bu la lebalee xaalis, lebal la 100, di ci ngeen waxaale muy mu ciy xaar 107, war nga fexe ba benn condition bañ a tax moom mu lebal la 100 ak téeméer ba pare ñëw fekk fi 90 wala 95. War nga fexe ba lim la nga warloog moom nga matale ko. Su ko defee bu ëllëgee boo soxlaa ci àdduna bi, ndax loolu mooy crédibilité, loolu mooy signature, loolu mooy kaddu. Loo waxanteeg nit ki loolu bañ a deñ. Loolu rek la ñu teg en place comme mécanisme. Ba loolu moo tax ñu ne risque am na, waaye ci situation Sénégal ak zone bi mu nekkee ak condition yi muy liggéeyee, risque ak ni ñu ko tëggee, ni ñu tëggee bor yi, risque boobu maîtriser nañ ko ci façon ba mu gën a, ci anam yam gën a rafetee. Loolu nekkoon question Youssouf Sagna. Am na beneen question bu APS, représentant APS posé woon léegi ci opération bi, mu ne lu tax, ndax baax na ngay leb di fay bor, ngay suul bukki di sulli bukki. Ma ne ko loolu moom dañ koy bañ ci ñun suñu dundin, suñu doxalin. Man Cheikh Diba, suul bukki sulli bukki dañ xel mën na ma ko bañ a nangul, ndax dama am bakkan di war fee jóge, bari lu ci aju yoo xamante ne nii mooy tax ñu ne suul bukki sulli bukki dañ ko fi jëlee. Waaye boo jëlee état, nga xam ne état c'est une fiction juridique, doonul borom bakkan boo xam ne dañ ne suba day faatu, ndax dundam dafa sax fekk àdduna mi ngi am xëy na, wala fekk ni àdduna di doxee nii mi ngi koy doxee.
Suul bukki suli bukki, risque bi am ci ki nga xam ne borom bakkan la, mën na ko ci bañ a fekk. Ñu tëggee wàllu budget nag, loolu àdduna sépp la, ñëpp ñi nga xam ne dañoo tënku ci manuel statistique des finances publiques xam nañ ne budget moom da sa xaalis la bi nga xam ne téye nga ko, am say dépense. Ñu ne la boo amee 1000, mën ngaa dépenser 1000 teg ci dara. La nga ciy teg, da ngay fexe rek ba mu nekk loo antan ba noppi nga mën koo financer sur le marché, nga gis ku la mën a lebal xaalis boo mën a financer loolu nga ciy teg. Condition yooyu bu dajee, loolu nga ciy teg, nga xam ne yow sa xaalis matewu ko, mooy bor bi nga war a lebi. Waaye booy lebi, noonu lañ ko tënkee, booy lebi, le principal de la dette mooy yax ba, yaxu bor ba. Boo ci génnee intérêt, yaxu bor ba da nga ko ciy boole. Loolu moom mooy li ngay soxla war koo uti ci marché yi. Loolu moom àdduna sépp ñoo ci dëppoo te noonu lay doxee. Léegi nag, ni ñuy fayee bor état bokkul ak ni ñuy fayee boru doomu aadama, moo xam muy Cheikh Diba wala muy DG Trésor wala muy keneen fii ci ñun. Donc bor moom ci wàllu état dañ koy suul di ko sulli, dañ naan da ngay suul bukki sulli bukki, noonu lay doxee. Léegi nag am nga yeneen mécanisme yoo xam ne ci ngay aju ba fexe ba bor bi ngay leb du la xoj ba bu ëllëgee mu ñaawal sa doxin par rapport ak besoins yi ngay am, par rapport ak politique yi ngay war a financer, muy dans le domaine de la santé, de l'éducation, de la sécurité, ainsi de suite. Donc loolu moom moo nekkoon troisième question bu bi ñu posé. Ñett ñeenteel bi nag, bu Potia moo ko posé bu Reuters, dafa laaj montant bor bi fu mu toll li ñu leb. Ñëw naa ci léegi. Bor bi ñu leb mu jaar ci TRS, ci mécanisme bii ñu joxoñ baaraam, mi ngi toll ci 721 milliards. Ci loolu la toll. Ñu ngi ko lebee ci taux intérêt bu 7. Waaye li jar a leeral mooy 7 yooyu, boo ko fi bàyyi woon dem ci marché financier internationaux yi, 12 ngay lebe. Kon instrument bi nii, instrument bu ñu dimbale la, instrument bu ñu tëgg tëggin bu mucc ayib la. Ginnaaw bi nga xamee ne suñu équipe yi liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib ba fexe ba nga xam ne moom danañu jural njëriñ lu mat sëkk, ba noppi partenaires yi ñuy gunge tamit dinañ ci gis seen bopp. Loolu mooy li nga xam ne moom laa tontu ci question bi. 7 % yi, boo ko comparé ak 12 % yi nga xam ne moom nga waroon a leb boo demoon ci marché yi, jural nañu économie bu toll ci 30 milliards ak 6. Kon man li may wax rek mooy ne xëy na ñuy wax ci mbir mi xamuñ ko woon. Bis ni ki tey nañ xam ne mécanisme bu leer naññ la. Risque yi ci am, am na ay risque ci mécanisme yooyu, waaye ci kaawu Sénégal ak environnement bi muy dund, risque boobu maîtriser nañ ko. Risque bu ñu maîtriser la boo xam ne du ñu créer benn jafe-jafe. Moo tax gàlluñ ci bor bi suuf, gàlluñ ci benn bien boo xam ne Sénégal moo ko moom, ñu ne dañ koy tayle ngir mën a jot ci xaalis boobu. Loolu tamit lu jar a leeral la. Bu ma ñëwee ci question bi Bamba Diop, bi Bamba Gueye posé woon léegi ci ne ndax méngoo woon nañ ci ak Assemblée nationale, ma ne ko waaw, Assemblée nationale tamit autorisé na ko, nañu ay ca mën ngeen koo def ba ñu def ko. Te teewul bi ñu koy def it, saa yu ma demee Assemblée nationale di leeral loolu, dinaa leen wax. Te bu ngeen demee ci vidéo 29 novembre ma def Assemblée nationale, da ngeen fekk ma ciy leeral instrument bii muy TRS. Kooku kan moo mën a wax ne lu ñu nëbb la? Kon lépp lu nit ñi di ragal ci instrument boobu amut. Li fi nekk kay mooy instrument boobu dimbale nañu ba biñ tollee ci jamono bu jafe, Yàlla leeral suñu xel bañ mën koo xalaat, mën koo tëgg tëggin bu mucc ayib ba mën cee andi Sénégal xaalis bu toll noonu. Te li may tëjee mooy ginnaaw bi ñu ko defee ba pare, samay naataangoo ministre des finances yu bari dañ maa woo, félicité ma ci opération bi ak tëggin bi ñu ko tëggin, ba ñenn ñu ne ñu bëgg nañu ñoom fi ñu jëm ñu jàppale leen ci ni ñu ko jekkoo, ñu fexe ba ñoom ñu jekkoo ko ba nim ñu jariñee mu mën leen jariñ. Instrument bu mel noonu nag, boo ko amee, nit ñi rafetlu ko, mu génnee ñu ci ay jafe-jafe ci moment boo xam ne gisoon ko la gunge jafe na, da nga ci war a jàpp, bañ ci wax lu ñaaw loo xam ne ki la ci gunge bu ëllëgee mën naa tax mu gis boppam ba du la ci continuer gunge. Ma jàpp ne comme nit ñi dañoo xamutoon te léegi xam nañu, dana tax ñu gën a defar toogin yi ba lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu économie la, wàllu finance, wàllu budget bu Sénégal, ñu bañ ci xool ay parparloo, ñu ànd ñun ñëpp xam ne suñu yëfu bopp la, ñu xool niñ ko sàmmeelee suñu bopp, xam ne suñu ndaa la ñu war cee naan. Waxoon mos naa ko fi wax, suñu ndaa la ñu wàccee naan, dañ ma koo yan nag, bu ngeen ma ko yenee bëgg maa bëgg ci boole ay ba ma bu daanoo xëy na dinaa mar, waaye du ma mar man kese, ñi ci yaakaar ñëpp mar googu dina leen jàpp. Loolu moo tax kon équipe, kon ministère des finances ak li muy liggéey dañ ko war a jàppee comme équipe nationale du Sénégal. Waxoon naa ko sànq ci njëlbeen, équipe nationale du Sénégal bu ñuy football, Sénégalais yi dootoo xàmmee seen kii mooy kii wala kii mooy lële. Am na benn acteur politique ma dégg mu wax lu xoromu ci final bi wala ci match Coupe d'Afrique yi, mu ne kenn si noonu politique am yi nee na moom dafa waaru ci final bi, bi mu ko gestoo di ko laaj action bi nu mu demee. Nee na nga gis ne fàtte nañu boobu kenn ku nekk ci lan nga nekkoon, kenn ku nekk fan nga far, lenn rek lañ gisoon mooy ndamu Sénégal. Loolu nag damay ñaan ñu jàppee ko ministère des finances ak lépp lu muy liggéey. Xam ne ñu toog fii nii ay sénégalais lañu, Mën ngaa bañ a xam sax ci ban parti lañ bokk, mën ngaa bañ a xam lan mooy seen yitte ci wàllu ni mbir di doxee ak yooyu. Benn yitte lañ am, mooy li ñu dénk, nga xam ne warul daanu, dañ ko war a sàmm, téye ko bu dëgër ba génération yi di ñëw wala ñi ñëw balaa yàgg ñu jox leen ko, ñu gis ne ah, biñ ñu ko dénkee kat xar nañ suñu tànk tubéy ba mbir mi du xajam, du taq suuf. Loolu mooy liggéey ñi ngay gis ñu toog fii yëpp, kenn nelawul, kenn lekkul, kenn naanul. Moo tax nañ ñu ci jàppale, xam ne suñu yëfu bopp la, te ñu ñaanalante jàmm, ñaanal Sénégal jàmm. Foofu laa bëggoon terminer. Waaw, DG Trésor mi ngi may fàttali lu am solo, mooy ne nañu bàyyi xel ci benn mbir, mooy ne Sénégal ñëpp dañ yaakaaroon ne 2000 mars 2026 fi la ñuy këppoo. Ñëpp dañ yaakaaroon ne li gàllu suñu loos ci mars 2026 mënuñoo fexe ba génn ci. Boolewuñ ci wax ju bari, ñu liggéey ba Yàlla dimbale ñu balaa date ba di jot sax, bi ñu ko war a lijjanti, fekk lijjanti nañ ko bu yàgg. Nga xam ne ñu ci bari dañoo yeew rek gis ne ndekete Sénégal fay na bor bi bu yàgg. Loolu nag bari na ñum neexul, nañu waxante dëgg, am na ñoo xam ne loolu neexu leen, waaye loolu la Yàlla dogal. Li ñu may loolu nag, nañ ko sàmm te téye ko, te buñ nangu kenn ci victoire yi ñu am, kenn du ñëw xajamal ko ba ñu fàtte loolu, nekk ci bor ay problème mu TRS ak ay ni ñu ko defee nii, waru waxuñ ko woon Assemblée nationale, te Yàlla xam na ne demeewut noonu. Di ci wax yoo xamante ne nii ki koy wax, wax dëgg Yàlla, mën naa comprendre que ne xamul, waaye bu ñu laajee wala mu laaj kenn ci ñi nga xam ne ñun la ñuy àndal ci dispositif bi ñu mettre en place, lépp lu mu soxla ci réponse wala ci ay éclaircissement wala ci ay explication ci ni ñuy doxee, ni ñuy liggéeyee, danañ ko ko jox ba mat sëkk. Bu ko convaincre xayrun, bu ko convaincre nag, xëy na moom mu génneel ñu loo xam ne bu ëllëgee ñun ni ñuy liggéeyee danañ ko gën a ñoŋal, ndax àdduna noonu la. Ñun tamit nekkuñ ñoo xam ne xam nañ lépp, mën nañ lépp, dañ kumpa ci lépp. Loolu Yàlla ko def. Kon débat yooyu ñu lan lañ soxla, débat boo xam ne nit ki day wax, nga déglu li muy wax, nga gis ne ah, man kat li ma defoon baaxoon na, waaye ndekete gis naa ci diw ne mënoon naa ko gën a ñoŋal. Loolu buñ ci àndee, yaakaar naa ne Sénégal rek moo ci am ndam. Donc ñu leen di sant, di leen gërëm, te ñaan Yàlla mu may Sénégal ay ndami ndam, te véritablement situation nekk ñu régler ko ba mën a avancer ci yeneen yeneen défi yu gën a mag. Leen sant, leen gërëm.